الله الرحمن الرحيم. يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا، يا ماعيا عن قديم قبل أو سارا. يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا، يا ماعيا عن قديم قبل أو سارا. ناداك في البر بعد البحر قادمكم، واليوم قد طلعوا بالله مقطارا. أكرمته بقراء أمن وتكرمة، فحاس عن جملة الأسواء أستارا. خليته عن سوى الرضوان قبل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci jotaay bi ñuy baaxoo ànd ak yéen, muy waxtaanu weeru koor. Ngeen di ci ànd ak seen mbokk Sëñ Fallou Ndiaye Alquran, waaye ñu di ko amale ci seen bi ñuy wax Timis TV, feggoo ak timisactu.net. Kon suñu waxtaanu tey, ñu ngi fas yéene waxtaan ci yar bi nga xam ne koor dina ko yar doomu aadama, tàggat ay jikkoom ba defal ko li ñuy wax makaarimal axlaaq, muy tedd ngay jikko yi, waaye def ci moom itam jikko yoo xam ne lu dul koor du ko mën a def ci moom, waaye tàggale ko ak jikko yu yées yi nga xam ne moo baaxoo ànd ak bakkanu doomu aadama. Maanaam day mel ne koor bu ñëwee day def li ñuy wax taxalla, mooy day tekki nit ki, rekki ko ci jikko yu ñaaw yu suufe yi nga xam ne moo baaxoo ànd ak doomu aadama, waaye defal ko li ñuy wax taxalla, te mooy mu takkaayal ko tedd ngay jikko yi, muy makaarimal axlaaq. Bokk na ci jikko yu rafet yi nga xam ne nit dina ko amee ci weeru koor, mooy nangoo jaamu Yàlla. Ndax yaakaar naa ne lu toll ni guddi nga fas yéene taxaw naafile ci 13 rakka wala lu ko ëpp, loolu ku ko def diiru weer di nga dem ba tàmm toggoo ay jaamu Yàlla, rawatina lu mel ni ki di dundal guddi, di ko taxawal ak di ko naafila. Loolu koor dina ko joxe. Waaye dina dimbali nit ki itam ci muy nangu di jóg waxtu fajar, di def ay ibaadaatam, di jaamu Yàlla. Ndax booy seet waxtu wi nit ki di jóg di xadd, bu toogee tuuti war a julli fajar ak la ca aju ak suba, loola nit ki bu ko toggoo diir bu weer dina dem ba moom itam bu fekkoon ne jóg fajar jafe na ko, dina dem ba not bakkanam, nga xam ne fu fajar jotati mu mën a jóg, mën a def ay jaamu Yàlla. Loolu koor dina ko wërsëgal doomu aadama. Waaye koor itam dina yóbbe nit ki bakkanam sell, mu doon bakkan bu dal, bakkan bu nangoo doyadal boppam ci kanam jaam ñi ak ci digganteem ak boroomam. Loolu li ko koy yóbbee mooy xiif bi nga xam ne koor dina ko ko teg. Ndax doomu aadama, rawatina bakkan, li ko mën a yar, man koo tàggat, loola mooy ab xiif. Wax nañ ne suñu borom bi mu bindee bakkan daf ko laaj ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man maay man, yow yaay yow." Maanaam dafa rëy rëylu. Bi suñ boroom dugalee ko ci géeju xiif, not ko fa ba génne ko, laaj ko ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Yow yaay buur bu tedd bu màgg bi, waaye man maay jaam bu doyadi, bu xeebu, bu ñàkk solo bi." Nga xam ne kon xiif mooy li nga xam ne moo mën a tàggat bakkan ba man koo jëmee fii ko boroomam bëgg a jëme. Ndax nit ki saa bu regee rek, ay yëg-yëgam ci wàllu bànneex day jóg. Bu ko defee day am sansu mën a tàbbi ci lépp luy waral bànneex, te loola mooy li nga xam ne moo koy jural alkande. Waaye bokk na ci li nga xam ne itam jikko yi nga xam ne koor dina ko def ci doomu aadama, mooy mu yëg ne moom kat Mi ngi séddoo ak i mbokki jullitam li nga xam ne kenn ku nekk yëg-yëg la buy nekk ci sa biir, yëg-yëg la buy nekk ci sa biir. Niñ ko waxe woon léegi, muy mos xiif, mos mar, waaye mën a fegu itam ci tooñ doomu mbokkum jullitam, maanaam téye aw làmmiñam ba du jëw nit, du ko lor ci làmmiñam, du ko lor ci loxoom, du ko lor ci benn cëram. Loola koor mooy li nga xam ne moo koy def ci jaam bi. Dimbale nit ki ba ni nga xam ne noonu lay fegoo ci lekk ak naan, noonu itam lay fegoo ci ñoŋal deri mbokki jullitam ak loraange bépp bu mën a jóge ci moom jëm ci ñoom. Loolu koor mooy li nga xam ne moo koy def ci jaam bi. Kon koor, li ci njëkk mooy day yar doomu aadama, day defar jikko, fexe ba nit ki doon nit ku sell, koo xam ne ruuxam dina yëg pas-pas bu sell bi nga xam ne moo war a dox digganteem ak boroomam. Waaye jikko yu ñaaw yi nga xam ne itam moom la làmbaayoo woon, yooyu yëpp mu mën cee tekki ko ba set wecc. Loola koor mooy li nga xam ne moo koy may jaam bi. Kon koor mën nañu wax ne day tarbiya nit, di ko tarbiya ci xelam, ndax ni ngay téye sa xel ba ci xalaat yi, doo xalaat lenn lu ñaaw, wala ngay xalaat benn xalaat bu suufe wala xalaat bu yées ngir bëgg a sellal sa diggante ak sa boroom. Loolu koor moo koy def. Kon day yar nit ki aqliyan, waaye da koy yar itam jismiyan, yar ko ci yaramam ba lépp loo xam ne luy waral bànneex la, wala loo xamante ne bii doomu aadama bi dalay mën a yóbbe ci ak rëy rëylu, loola koor dala ci tekki ba nga set. Waaye ngay nangoo jël saw ñam di ko joxe ngir Yàlla, di ko lele, di jël sa alal di ko bokk ak nit ñi, di saraxe. Loolu itam mu doon solidarité ak social boo xam ne koor daf koy def ci diggante doomu aadama yi. Kon koor mën nañ ne dund la goo xam ne nit ki formation bi mu ciy am ci diiru weer, bu ko déggee te jëfe ko tam sax ci moom, loola day doon loo xam ne day continuer ci moom diirub dundam. Bu ko defee société bi yépp buñ meloon noonu, day dem ba jafe-jafe yi nga xam ne mooy nekk ci biir yépp day réglé wu. Kon daal mën nañ ne koor mooy li nga xam ne bu doomu aadama bi demee ba màmmu ba xamatul fu mu jëm, moom moo koy delloo siwaat, teg ko ci yoon wi nga xam ne moo koy yóbbu fa gënal sunu boroom. Kon Yàlla na nu Yàlla may ñu dégg koor te defe ko ni ko suñu boroom bëggee, ànd ci ngërëmul Yàlla bi barakatil quraanil karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا ماعيا عن قديم قبل أو سارا ناداك في البر بعد البحر قادمكم واليوم قد طلعوا بالله مقتارا. أكرمته بقراء أمن وتكرمة فحاس عن جملة الأسواء أستارا. خليته عن سوى الرضوان قبل.